Amul ñaari soxla, amul ñett soxla, benn soxla lañu am: daara ji dox. Daara ji dox mooy sunu soxla, amul beneen soxla. Sunu lépp nag ma ngi ayu ci daara ji dox. Nun ak yéen ak yëpp, sunu mbir mépp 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 daal ma ngi ayu ci daara ji dox. Bu daara ji doxee daal, lépp dox.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki Daara Koki TV, Mahmoud TV ak yaakaar naa 2S TV, ci fii ci Daara Koki, 28 fan 7, ci vendredi 2024. Xam ngeen ne boo leen gisee fi, am na lu màgg a màgg lu ñuy préparé, lu rëy loo xam ni umpul kenn ci àdduna bi, rawat na ci waa réew mi, muy journée solidarité bu Daara Koki. Journée boobu, ni ngeen ko xamee, bu ñëwee, maanaam ñi jaaroon ci daara ji te jóge fi ñoo ko sàkk woon seenub sëriñ, seen baay, seen lépp di ci Ahmad Sakhir Lo, ngir amal ko fi ngir dimbalanteeg ndongo yi nekk fii. Nga xam ne wax nañ ne ci at mi ma wax ak yow ñu ngi ci 4908 taalibe, loolu lañ wax. Looloo tax ñu daje fii ngir amal bis boobu, waaye ngir amal fi tamit ay waxtaan yu am solo. Bis boobu bu ñëwee, ni nga ko xamee tamit, am na ay kilifa, ay waajur, ay baay yoo xam ne su liggéey bi mu ne yemb, mu ne dox nam jaadoo, ñoom ñoo ci teg loxo ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala. Bokk na ci ñoom suñu waajur Xaaj As Ndaw, ñëpp xam ko, min ko. Bu ñëwee fi tamit, li daara ji baaxoo si di fi nekk baaxoo mooy dégtal ko micro yi ak télé daara ji ngir mu yëkkati fi ay kàddu. Balaa dara rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi Daara Koki TV ak si yi ñu ngi ko seqal, incha Allah, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi allasi qaala fi kitaabil aziz: inna haasa alquran yahdi lillati hiya aqwam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad, du nuyu mbooleem réew mi ak biti réew, di jiital ci nuyu bi suñu sang, suñu sëriñ Mawlana Alaaji Ahmad Sakhir Lo, di ko teg ci loxo suñu wayjur di suñu sëriñ, muy sëriñ Maxtaar Naar Lo, ak ku mel ni sëriñ Fadilu Lo ak sëriñ Ibrahima Lo ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo seq daara ji téye ko. Di kontaanati lool ñu dajewaat fii comme dajewoon nañ fi daaw, Yàlla suturaal ñu bañ daje fi ren. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te aaya boobu nag nga xam ne moom laa wax léegi, imam bi ci la xutba tey.
Macha Allah, ci la bëgg nekkee.
Muy lu nga xam ne lu ama ama am solo. Gàtt na, waaye comme ni mu ko waxee, alquran moom mooy jubal nit. Wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla suturaal ñu nag. Fii nga xam ne mooy Kokki, ñu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla boole nañu fi. Man damay wax ne jàpp naa ne suma teraanga ji ma gën a am, ji gën a rëy ci àddina, mooy xam gi ma xam ala Mawlana Alaaji Ahmad Sakhir Lo. Ñaareel ba, manee fi alquran.
Macha Allah.
Ñetteel ba, bokk yi tamit ci ñi nga xam ne jàngee nañ fi, jàngale fi, di fi ñëw di dem. Loolu xéwal gu rëy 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 la. Moo tax ñu ngi ñaan seen site yi ak 2STV ak Daara Koki TV, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla na télévision yi dem ba mel ne Al Jazeera ak France 24 ak New York Times.
Amiin Ndaw.
Te Yàlla mën na ko, sañ na ko, ñu ngi ko koy ñaan, ñu ngi ko koy dagaan ci barke alquran.
Amiin Ndaw.
Yàlla na doxee noonu.
Amiin Ndaw.
Te di kontaan nag ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ma ko. Dama ciy sawar ndax dama ne daara ji, lépp lu koy jëmale kanam rek, man maa nga ca loola.
Dëgg la.
Bu ngeen ma woon ba Louga, wala ngeen woo ba Kaolack pour ñu wax ci Kokki, Damay sawar lool pour ñëw fa.
Macha Allah.
Waxuma laak nag ba nga xamee ne yéen a ñëw ba fii ñu daje ci daara ji. Wax dëgg loolu daal, ñu ngi la ci siyaare bu baax, sëñ Saliou. Damay wax ne yow ñoo bokk équipe bu ñuy football te numéro 9 nga ci. Te ci ñi ci dàq marqué nga bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñu ngi leen di déglu ci question yi, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, ngay bi aay bu am solo boo xam ne imaam bi te Cheikh Ibrahim Lo ci julli àjjuma gi nga xam ne doon nañ koy dégtal Sidi, ci la xutba muy inna hada al quran yahdi lillati hiya aqwam. Ndaje mi ñu fi amal tamit ñu tànn mooy thème bi nga xam ne moom lañ tànn. Nga am symboliser ko aaya boobu mooy daara lan la préparé, lan la defar ngir citoyen bi nga xam ne maanaam lan la mooy rôle daara ci tabax citoyen buñ soxla bu yemb. Te loolu en tant que ku mel ni yow nga xam ne da nga xëy di recevoir mat 100 nit, jàpp lu teg lu toftafal saa bu ne ci imaam bi fara bi mu doon xutba, te loolu côté yëpp mu faram fàcce ko ci nit ñi ñu war a mel ak noonu. En tant que koo xam ne li ngay xëy di recevoir par bis, te boo doon ñi ngay recevoir ñëpp ci ñoñ daara, yow xam nga mën nga see développé lu bëree bëri ci daara, nan la préparé citoyen bi soxla bu yemb ak par rapport ñeneen ñi nga xam ne yaa ngi seq ñoom ñu daara.
Waaw, alhamdulilah. Démb rek ci ngoon, Yàlla mi ñu bind xam na ne maa ngi toog ak suma bureau lu mat 10 bachelier. Ma ne leen man li ma jàpp ne moo leen mën a dimbale mooy ma yóbbu leen yéen ñëpp Kokki, ngeen am fa 3 mois de formation.
Macha Allah.
Parce que day bu ñuy liggéey ba liggéey ñu laaj dossier sàngam pour ñu yembal ko tontu ca, il faut ñu dellu taali ordinateur yi, gëstu ji ko, doog a dellu si. Ma ne leen loolu dafa métti, loolu mokkal moo ko gën a gaaw. Et vraiment damay wax ne daara ak doomu aadama, loolu ni ma ko mën a waxee rek mooy tëgg bi ak or. Xam nga or bu ne ñumu or la, mais amagul valeur. Waaye daara dafay defar nit, tàggat ko, def ci moom xam-xam, def ci moom nite, def ci moom yemb, def ci moom li ñuy wax ñaw. Nga xam ne situation boo jàkkaarloo rek, boo ko liiree yow da nga xam fan nga ciy mën a jaar ba génn ci. Loolu daara loolu lay def ci nit. Moo tax dama jàpp ne rek comme li ma koy faral di waxee toujours, daara man boog laay wax bara as Lo toog naa fii ak Moubarak Lo daaw ñuy def waxtaan, ñuy wax ci économie. Ma ne ko man de jàpp naa ne Alaaji Amat Saxiir Lo, bu ñu Yàlla dimbale woon bañ bind ci moom téere ci fànn bu mën a doon, tuddee ko ko, nit ñi dinañ gindi ko tout de suite. Parce que man bi ma fi jógee, Yàlla mi ñu bind xam na ne juróom-ñetti société man kenn may administrateur bi. Loolu xam nga loolu li koy def mooy nga yor jàngu rek, mu yor 300 xale, nga yor 10 kan séddale leen ko, toog tiim leen.
Waaw, macha Allah.
Ku ci ne nga ne koy jubbanti, jaaral ni, ku ci def nu ko sut noonu nga wax ko nii. Donc daara li muy def ci nit sax dafa jàggi dayo. Te boo ko xoolee ci xale yi mokkal alxuraan ba pare dem jàngi français, la ñuy xam lan mooy daara. Parce que tey fi xale yi def 6 at, daa ki mokkal alxuraan daf koy def ci 3 at.
Dëgg la.
Xam nga loolu bénéfice la.
Bénéfice mag.
Te fuñ mën a ànd rek, ki am daara moo koy man, moo leen di man, parce que moom dafa baaxoo mokkal. Xam nga mokkal mooy xam-xam.
Mooy xam-xam.
Xam-xam ci dënn lay nekk, waaye xam-xam du nekk ci kaye. Li nekk ci kaye moom da nga koy liir.
Dëgg la.
Waaye li ci sa dënn bi mu loolu mooy xam-xam.
Ah, macha Allah, ci weer bu am solo boobu ci daara, li mu mën a def ci kër daara, li kër daara def, kër daara bu ñëwee moom daanaka du ca def temps bu mat loola, def ko ci anam ba gën a rafet, ba gën a yem, ba gën a mat. Ndaje mi ñu fi amal tamit, fekk ko démb, fekk ko tey, loo ci mën a jàngat par rapport ak démb bi ñu am jamono Cheikh Ahmad Sakhir am na ci fekke ak tey jii bi ñu am ci 2024?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun nekk nañ ay xale nekk fii, ñu mel ni ñoom Modou Koccaar yi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na xippee Firdaws.
Amiin.
Ñoom Cheikh Mbaye Sey, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal nañ xippee Firdaws. Ñoom Modou Anta ak ñeneen ak ñeneen nekk ci daan dajale xéewal yi di ko indi. Kenn ku ne xam na ne bis bi ñu jëm xéewal bu rëy la ci tout tànk bi fiy jàng.
Dëgg la, rafet.
Ndax 3 fan yi, non seulement dundam day changé, day gis yaayam wala mu gis magam wala mu gis papaam. Xam nga yooyu yëpp dafa bokk ci liy dundal taalibe.
Dëgg la.
Te ñooñ ñu ko daan def ñoom, te ànd koog suñu ña leen jiitu woon, muy ay mag yu baax a baax a baax. Comme ni ma koy faral di waxee Toujours rek ku ci mel ni Alaaji Atu Xulle, kenn mënu ko ci ñàkk a tudd. Alaaji Modou Gueye ca Kaolack, Alaaji Ma Dawas Diop, Alaaji Makari Gueye, mboolem homme d'affaires yu mag yooyu nga xam ne Yàlla dafa leen tàggatoon ñu bëgg lu baax, daan jàppale sëñ bi ci daara ji. Ba ñu gënee jëm mag nag, ñu jógee ci daara ji nag ñëw. Comme ne dañuy wax ne ku ñaan amoo, boo jëndee am.
Dëgg la, ñaan amoo, boo jëndee am.
Boo jëndee am. Loolu mooy ñële dañu doon dimbale. Léegi nag ñooy dimbale suñ bopp. Ki lay dimbale ak ngay dimbale sa bopp du benn. Liñ la may ak li nga jënd du benn. Ñun ñëpp ñi nga xam ne ñooy dugal seen loxo ci daara ji, muy ka ca gën a nekk xale ak ba ca gën a nekk mag. Dama wax ne man bokk na ci ki ma gën a ñee ci taalibe yi, mooy ki nga xam ne bés bi jot na, nga ñëw fi ñaari fan balaa bés bi.
Macha Allah.
Dama wax ne ñoom ñu am kóllëre lañ. Te kóllëre Yàlla daf koy laajte yowmal xiyaama.
Dëgg la.
Ndax dama ne ku la jàngal Alxuraan ba mokkal, at mi yëpp amu ci lu muy benn bés. Nga sàggane bés bi ba ci bés bi nga ñëw, doo fi am ñetti waxtu dem. Man jàpp naa ne sa ñàkk ñëw moo gënoon nga ñëw.
Si
Te it loolu maa ngi ciy woo mboolem ñi jaar ci daara ji. Bés bi bés bu rëy la, bés bu riche la. Parce que bés la bu nga xam ne liñ ciy dajale moo bëgg a dundal daara ji ba déwén. Day manqué, ñuy faraatu di ci dolli. Waaye buñ sañoon, buñ wanee bés bi gannaaw, daara ji dinañ ci mën a dund ba déwén. Kon nag du bés bu ndaw.
Déedéet.
Te it danaay dégg Alaaji Abdou Aziz Sy Al Amin mu ne nit kenn du ko xeebal bésam, kenn du ko xeebal sëriñam. Te it bés bi bés la, waaye suñu sëriñ it moom la. Kon nag bés bi ñu ngi ciy woo réew mi yépp, di ci woo nag mboolem ñi fi jànge woon.
Macha Allah.
Di leen soññi, di leen jàjj. Ne leen daal, kenn ku ne xam na fi Alaaji Ahmad Sakhir Lo jaar ak yow.
Dëgg la.
Ba mu fa jógee fi sëñ Maxtaar jaar ak yow.
Dëgg la.
Kon nag bés bi daal bëgg naa ñu gën koo fonk, jox ko fulla, jox ko fayda, def ci pas-pas. Kenn ki nga xam ne kilo dugub nga am, bul ko xeeb nga andi ko. Ki am ñetti dërëm, bul ko xeeb nga andi ko. Ki am million, ki am milliard, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Bés la daal bu nga xam ne ku ko xeebal daara ji tooñ nga ko.
Macha Allah.
Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla, réew mi yépp nañ ñu fonk le bés bii. Te gis nga ni ko Yàlla dogalee. Ci bés la yu nga xam ne bési noppal lay doon. Le 27, 28, 29. Vraiment bés la yu nga xam ne nit ñi daal bëgg naa ñu gën ci bàyyi xel.
Macha Allah. Lu am solo, nit ñi nañ ci gën a bàyyi xel ci bis boobu nga xam ni bis la benn lay am ci at mi, ci daara joo xam ni lim bi takku na, te lépp gratuit, frais d'inscription amu ci. Kon war nañ ko gën a bàyyi xel, rawat na ni ñu ko waxee, ñi fi jaar démb ak barki démb, daara yi defal leen lépp, defal leen ko ngir Yàlla. Kon nag war nañ di ñëw ñaari fan avant, ànd ak lañ yor indaale ko ci daara ji bu baax a baax. Ku la tudd tamit ci daara ji, gis lu am solo loo xam ne mësu ko ñàkk waxtaane, muy Wajaahidu. Nga Yàlla cotoo ko say loxo. Nga amaloon levée du fonds ba ca benn fan ñeenteelu weer ci avril 2023. Wajaahidu di dox jamono ji. Bu ñu mënoon dellusiwaat ci Wajaahidu rek ak fi mu toll ci ndaje ren bi, lañ ci indi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Wajaahidu nag, comme li ma ci waxoon rek, milliard lañ ci bëgg. Yàlla sama borom, normalement waroon na mat at mii. Waaye comme at mii dafa nekkoon atu élection, fii ñu toog tey yaakaar na 273 millions moo ko mat, très mat milliard. Te loolu suba incha Allahu lañ koy songu jëm koor ga. Deuxième samedi ci koor gi, incha Allahu rabbi, maa ngi ñaan Yàlla na mat. Bu matut, Yàlla na Yàlla génne génn góor Yàlla mu def ko. Loolu maa ngi ci woo mboolem koo xam ne Yàlla man loo na la dara. Li sëñ bi wax, di Alquran wax ko, mooy wabtaqi fi ma ataaka Allahu daral axira. Li ñu Yàlla jox, nañ ci denc pour yowmal xiyaamati. Loolu daal, foofu la Wajaahidu toll. Mu nekk nag lu nga xam ne liñ ci jublu rek mooy insha Allahu rabbi daara ji mënal boppam. Parce que yelwaan dafa métti, laaj dafa métti. Te it ki ngay laaj mën naa ñàkk, ki ngay laaj mën na fee jógee. Kon nag góorgóorlu daal ba daara ji am yëfi boppam. Ñu ngi commencé benn usine ndox bu nga xam ne ñu ngi koy waaj a taxawal insha Allahu rabbi. Ak yooyu ak yooyu, daara ji jàpp naa ne li muy dundee par weer moins de 50 millions. Loolu vraiment jàpp naa ne 12 mois yi, boo ko xoolee presque matul 600 millions.
Dëgg la.
Te li jaar ci daara ji, dama ne kenn ku ne bu defoon 1000 francs rek mu mat ko.
Macha Allah.
Waaye nag xëy na Yàlla sama borom moo doxalee noonu jamono. Waaye daal ñi ngi ñaan Yàlla mi ñu boole bind.
Kooru ren gii daal, deuxième samedi bi, yàlla na mat.
Incha Allah.
Buñ fa jógee daal, balaa ñoo ñëw assemblée générale bi, yàlla nañ ko def benn chèque, indi ko sëñ mi ngi nii, ñaanal ñu ci dem tàmbale liggéey bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ni nga ko waxee rek, te yaakaar naa su am nañ ci assemblée générale. Bu yàgg.
Waaw.
Xanaa.
Suba am nañ ko. Suba incha Allah ci 17 heures. Ci la ñuy def fii assemblée générale bi, wax fi mu toll woon ak biñ fa jógee léegi fi mu toll. Ñu gaaral ko ñi nga xam ne ñooy conseil d'administration bi.
Macha Allah.
Ñu xamee ko noonu.
Macha Allah.
Parce que mbir boo ko bokkee ay nit, dafay laaj leeral. Ñun année bi dinañ ci def ñaari yoon assemblée générale. Suñ ko defee nii 6 mois ci kanam, dinañ ñëwaat fii nañu bu ngeen fi jógee kat lii ak lii ak lii lañ jot, lii ak lii ak lii lañ ci def, li ci des a ngi nii. Waaw.
Macha Allah, sëñ Alxaaji As, ci leeral lu am solo boobu. Ko wax daje bi tamit, ndax ren dafa tombeek benn inauguration bu am solo, muy waañ wi nga xam ne nijeeru si Ahmad Sakhir la woon. Waaye Yàlla dogal ci jamonoy mbas mi da ko sëñ bi songu ba am suba ñu war ko inauguré. Si Ahmad Sakhir wax nañ dong yi fi njëkk a jàng jóge fi. Bu ñëwee laaj leen seen xeetu lekk nag ak la ci aju. Dañ ko waxee mooy loolu da ko amoon fii dana baax.
Dana baax.
Loolu Yàlla sottal ko tey. Waañ woowu noo ko gisee ak noo jàngatee?
Loolu gërëm ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dama wax ne Alaaji Ahmad Sakhir Lo, la ma déggoon ñu ne Sëriñ Tuuba dafa amoon benn doomam bu nga xam ne, su ma juubut Sëriñ Bachir mu baax mi la, dafa war a gane àddina gannaawam.
Waaw.
Mu ne bu dee góor tuddee leen ko nang ba si Bachir, bu dee jigéen tuddee leen Fatima u Khadija. Dégg naa Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu moom am doom tuddee ko sëñ Bachir te ganeegul àddina. Ñu ne ko lan la, mu ne sëñ bi lu mu njëkk a wax rek, loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah.
Looloo dal Alaaji Ahmad Sakhir Lo. Dama wax ne keroog ba mu wax ne buñ fi amoon waañ wu toll nii, keroog la Yàlla nangu ñaanam.
Naa dëgg la.
Moom dafa nekkoon ku modeste. Daawul wane dara ci man-man wala sañ-sañ. Waaye man daal seetlu naa ne lépp lu ma déggoon mu di ko wax, alhamdulilah, jamono dox na bañ teg ci suñu bët. Waaj wi ba mu koy mébét di ko wax ne suñ ko amoon fii, booba la ko Yàlla nangu. Mu ngi doog a sotti nag. Daan na wax ne daara ji bu sañoon mu nekk ñu tabax ko ba def benn buntu, ñu jox ko doom bi mu def ko ci poosam.
Macha Allah.
Daara ji Makari ñëw defar ko, Alaaji Makari, yal na Yàlla yokk leeram, defar ko ba mu def noonu. Daan na wax ne aas, xool leen, xool leen, xool leen tabax yu bëri yi.
Waaw, loolu.
Ñu ne waaye sëñ bi lii am jëmm fi ne. Nga xam ne kon moom lu mu mos a wax rek Yàlla fekk na ko ci. Parce que la muy wax nekkul lu dul lu baax. La muy wax nekkul lu dul luy jëriñ diine ji. La muy wax nekkul lu dul luy jëriñ askan wi. Te sëriñ bi dafa meloon ci taalibe yi noo nga xam ne loo ko lu mu am jox na leen ko. Loo ko jox mu jox leen ko. Lu mu baax la jox leen ko. Kon moom jàpp naa ne insha Allahu rabbi mébétam moom mos a mébét rek Yàlla dina ko ci dimbale. Te it ca kamuy jaaree xamuñu ko. Waaye ala kulli xaalis moom lim ñaanoon Yàlla, man seede naa ne Yàlla nangu na loolu.
Macha Allah.
Dafa bokkoon ci ñaanam itam ne ñaan na Yàlla Kokki gi nekk xettalikaayu mujj jamono. Loolu lu am solo la, nit ñi bàyyi woon ci xel. Mais maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne man lépp lu Alaaji Ahmad Sakhir Lo mos a wax, jamono dox na bañ teg ci suñu bët. Man gëm naa ne agsi nañ ci Kokki mooy xettalikaayu mujj jamono, loolu aw ma ci sikki sàkk man. Man nag ku ma xam-xam ne man wéruma. Waaw, loolu moom réew mépp xam nañ ko ci man. Tey su ma diggante sëñ bi nag, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu rek laa ci mën a wax.
Moo tax kenn su ko ni ñu ko waxee si Ahmad Sakhir, ishaara lañ daan def junj yi ci tabax yi. Waaye ci waañ woowu eggoon ci ragal Yàlla loo xam ne lu ndax jaam bi bu xasee ba ragal Yàlla rek, daanaka lu bëri bëri suñu borom Yàlla xis tam nag mooy lam daan lañ daan wax sax, te loolu leneen lu xóot la. Mais la xarit wax ne ittaqu firasatal mumin fa innahu yanzuru bi nuurillah. Loolu tolloog li mu wax si Ahmad Sakhir ci bëree bëri yoo xam ne mës na ko misaal. Jeexalee jotaay bi rek ci daara ji mu ci 4900 taalibe. 4900 la ñu wax nekk 1908. Yaakaar naa moo fi nekk ci gox yi fasanti ko ak ci xeet yi fasanti ko. Loolu tamit li Baye Fall waxoon daaw ci daje bi rek, ci bi muy jeexal discours am, mooy ñëpp jàpp ci wajaahidu bi, xam ni moo mën a gàttandu liggéey bii ñëw ci kanam. At ma day gën a yokk. Benn misaal ngay jëmale ci gouvernement bu yees bi. Dafa nga fi fan yële passé biñ fi nekkee woon. Misaal bu am solo bu tasaaroo sax ndeysaan ci ñoom.
Te yaakaar naa bàyyi nañ xel, waaye am na daje bi lu message ngay jëmale ci ñoom ngir ñu gën koo taxaw ci daara Koki.
Alhamdulilah, loolu santaat Yàlla.
Yàlla bu baax, comme ni ko waxee rek, wajaahidu bi moom, comme ni nga ko xamee rek, bu ñu sañoon mooy yanul boppam daara ji di ko jox dépense la yow mi te muy lekk lu neex a neex a neex. Loolu mooy suñu mébét. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na loolu àgg.
Amin.
Te gouvernement bi nag, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax yëg naa ne lu mu néew néew ñaari ministre ñëwagum nañ. Te loolu li muy wane rek mooy màndargam jullit.
Nga dëgg la.
Parce que kenn ku ne xam na ne 4908 nga wax, fu ñu nekk di jàng, di añ, di reer, di ndékki te fay ñu dara. Loolu liggéey bu rëy rëy. Te jàpp naa ne 4900 ñu am ndey, am baay, am bàjjen, ami nijaay, loolu mbooloo mu bëri ñoo fi daje. Kon nag liñ leen di wax rek mooy qu anfusakum wa ahlikum naar.
Macha Allah.
Li may wax toujours rek, dama wax ne réew mi, ñun bokkoon nañ ci li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu bind xam na loolu. Yàlla nañu Yàlla may njiit yu ragal Yàlla.
Amin.
Daan naa ko ñaan. Naa ko ñaan. Boobu Makka laa nekk. Ci guddi gi, Maodo si Ibnu Alaaji Abdou Aziz la ma Yàlla
Tarkal, dëgg la bu rafet.
Donc ma jàpp ne ñii fi nekk daal, ñu ragal Yàlla lañ, man loolu laa gëm. Ay jullit lañ, ay jaamukatu Yàlla. Donc ñu leen di woo ci daara yëpp, parce que nag boo xoolee 60 mën na nga ni liñ def ci njàngum nasaraan bëri na. Li jàngum nasaraan génne bëri na. Ma leen di ñaan 2050 bi, nañ ci jël 5 ans rek def ko ci alxuraan, ñu xool.
Macha Allah.
Xam luy xew.
Dëgg la.
Ba xam luñ xew. Gouvernement Arabie Saoudi bi ko sallallahu alayhi wa sallam jiitee, saaba yi ànd ak moom. Ah, yaakaar naa ne day booba détournement amutoon.
Déedéet.
Agression du am.
Déedéet.
Te it boo xoolee 39 ak naga ni ñi jaar ci daara ji, loolu lim bu bëri la ci ay nit. Wallahi bu ñu demoon seen prison yi duñ fa fekk. Maa leen ko wax. Wala ku fa dem ndogal dëgg dëgg moo la fa yóbbu.
Dëgg la, rafet.
Kon nag loolu lu jara encouragé la, lu jara jàpp la, lu jara góorgóorlu la, lu jara def suñu loxo. Te it comme li ñuy wax rek, alquran du waxu nit, waxu Yàlla la. Te comme ni ko imam waxee tey rek, inna haasal quran yahdi lillati hiya aqwam. Xam nga lu tax? Mooy ñoom ñooñu buñ ci dugalee seen loxo, li muy def ci xale bu ndaw bi lay def ci ñoom.
Waaw, dëgg la, rafet.
Damay wax ne man jàpp naa ne ñoom bu ñu réussir li ñu réussir, wallahi alquran a tax, maa leen ko wax.
Dëgg la, rafet ndaw.
Loolu dama ko yóbbante Ousmane Sonko, fu ma mos a waxee wax ko, ne ko moom na jàng aaya bi ñuy wax wa iz yamkuru bika llaziina kafaru. Xam nga lu tax? Aaya boobu Sëriñ Ahmad Sakhir Mbay radiyallahu anhu moom la joxoon sëñ Ahmad Sakhir.
Waaw, dëgg la.
Bo peut tey fi mu commencé balaa mu taxawal daara ji, lim daj bu ñu leen ko waxoon waroon na wàññeeku wala mu daw wala mu dellu gannaaw.
Dëgg la.
Mais mosu ko def.
Déedéet.
Kon nag ñu ngi leen di woo, di woo président de la république ci mu ñëw siyaare ci njabootam bi, na fi ñëw ba gis leen. Loolu faratal.
Dëgg la, rafet ndaw.
Woo premier ministre, na rocceeku ñëw fii xool daara ji, dem. Duñ la ne dimbale ñu fii, dëgg-dëgg du ndimbal. Ku fi def sa bopp la def.
Waaw, dëgg la, rafet ndaw.
Ku fi def sa bopp la defal. Tey sëriñ bi nag daan na wax ne lu ko waay di defal na gaaw balaa njabootam ngee mag.
Ok.
Waaye gis naa ay xale yu nga xam ne ñi ngi ñëw, suñu agsee làmb ji tas maa leen suñu agsee rek.
Waaw, dëgg la, rafet de.
Te it dama xam ñu ne ci daara ji ñoo nga xam ne ay imaami ratib la. Wallahi wal quraan.
Dëgg la.
Am na ci ko nga xam ne ma sujjóot, dernier sujjóot bu mu mos a sujjóot 2018 ba nëga ni mi ngi ñaanal Ousmane Sonko te gisu ko gisu. Xam naa fi kenn ku ne ci daara ji ku mag moo ma wax ne ma ba Ousmane Sonko jógeeg nëga ni chaque julli juróom dana ko jàngal salaamun qawlan min rabbin rahim 313 fois.
Macha Allah.
Waaw, loolu mën na ko fay.
Dee mun ko fay.
Mais bu at mi jeexee nag te ñëwu fi, man vraiment danaa am lu ma métti lool, parce que nag ñoom daal ñi ngi leen di ñaan nañ ñëw ba gis daara ji rek, daara ji gis leen, ñu dellu. Buñ demee luñ def baax na.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Daal vraiment moom lañ leen di soññi.
Macha Allah.
Kontaan nag ci ñoom, ndax lu tax mooy barki démb ministre bi Njàngale mi ñëw na fi. Gis nañ taxawaay ba mu fa taxaw. Giraas fan yi rek. Fofana ñëw na fi. Indi fi teraanga yu nga xam ne loolu daara ji soxla wala, parce que daara ji lépp lu doomu aadama di soxla woo rek, daara ji soxla woo.
Macha Allah, Ndaw.
Lii dafa diis. Kenn attanu.
Dëgg la.
Mbooloo nga koy mboy yor. Kon daal ñu ngi woo réew mi yëpp. Woo bonne volonté yi. Nga xam ne wa jaahidu bi wax naa ne ñi ci man jógewuñ ci daara ji.
Macha Allah.
Te damay waral di wax ne ndekam ña ca tool yi ñoo daanu ci teen bi ak ñi ci buntu teen bi di wëgg, di sangu, di naan. Ñun dongo yi fi jàngee daal, suñu responsabilité lii ndono bii moom la ñu Alaaji Ama Saxiir Lo bàyyil. Yàlla bu mu bus, Yàlla bu mu yàqu.
Yàlla, amin, amin.
Sant nag di gërëm Kokki ak li ko wër.
Macha Allah.
Ma wax ne Kokki ñoom ay ansaar lañ. Ñoo dimbale daara ji. Ñoo taxawu daara ji. Ñoo lexal daara ji. Ñoo jël seeni kër bokk koog waa daara ji.
Macha Allah, Ndaw.
Am na ñu jël fi ay kër jox ko sëñ bi addiya. Am na ñoo xam ne dañu jël ñetti dongo yor leen seen kër di leen dundal ñuy jàngi di ñëw. Am na ñu nga xam ne ay fukki dongo la ñuy yor seen kër. Loolu daal ñu ngi ñaan Yàlla bépp yiw bu jógee ci daara ji, Yàlla bu ci kenn ëppale waa Kokki.
Amin Ndaw, amin, amin.
Kon daal xam naa ne Yàlla kontaan naa.
Nga tàggatoo. Macha Allah.
Di santaan nag di gërëm Sëriñ Maxtaar.
Waaw.
Ndax mu jëwul puso bi mu réer.
Dëgg la bu rafet.
Te it damay war di wax ne buñ ne Ngaay Mexe moo tax.
Dëgg la.
Daara ji bu réussir di Sëñ Maxtaar loxo ma ngi ci.
Bu baax a baax sax.
Baax a baax. Parce que ñun jamono yi ñu fiy ñëw 70, booba Alaaji Ama Saxiir Lo bàyyi na jàngale.
Dëgg la.
Sëñ Maxtaar booba mooy saytu njàng mi ak jàngale. Di saytu njàngaleem alxuraan di jàngal nit ñi arab, di jàngal nit ñi majalis fii.
Macha Allah.
Kon nag moom it ñi ngi ñaan Yàlla, yal na téeméeri at ak fan.
Amin, amin, amin.
Alxuraan Yàlla mën na ko, sañ na ko. Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin Ndaw.
Defal ko mboolem ñi nga xam ne daal ñoo ŋànk daara ji.
Amin, amin Ndaw.
Di sant nag xale yi nga xam ne ñoo topp suñu kaw. Ñoo topp suñu kaw, suñ ko waxee mooy ñun ñi nga xam ne ñooy génération 70 bi. Génération 71, 72, 73, 74, 75 ba nëga ni. Gis nañ seen taxawaay.
Macha Allah.
Seen taxawaay. Ku ci mel ni Ahmad Sakhir Seck. Ku ci mel ni sëñ Dame Lo. Waa kër Baye Mor Lo yi. Dem bi ma ñëwee gis baas bi, Yàlla xam ne suma dongoñ dafa daan sama dënn. Parce que nag man dama bokk ci ñi nga xam ne dama gëm ne daara dafa war a moderne. Daara dafa war a set, civilisé, am lu rafet, lu neex, lu baax. Te sëñ bi wax na barki démb ne walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Man gëm-gëm boobu laay doxee. Man nu mu gën a baaxee rek moo ma gën a.
Macha Allah Ndaw.
Kon daal na ci ñépp daal dugal seen loxo. Kenn xeeb benn mat. Bu kenn xeeb benn lañ set.
Dëgg la Ndaw.
Sax boo ko ëndee ci daara ji, ñu wat ci benn xale jàpp nga ci.
Waaw, dëgg la de.
Bu kenn xeeb dara. Waaw, moom daal ñu ngi ñaanal réew mi yëpp jàmm. Di ñaan Yàlla barke Alxuraan, yal na taw ci Sénégal. Yal na roose Sénégal.
Amin.
Sénégal yal na am jàmm.
Amin.
Ñi ko jiite yal nañu am jàmm.
Amin.
Bahaa ima yeeg njanaaw yeeg yëpp yal nañu am jàmm. Vraiment daal bég nañ, sant nañ Yàlla. Ndax honnêtement yaakaaru moon ne danaa fekkee fi di wax dëgg Yàlla.
Déedéet.
Parce que maa ngi woon ci àll bi. Lu mat presque 45 jours. Yaram bi sutaate woon, ma doon ñaan Yàlla. Yàlla, yàlla na nga fëgg sama bopp bi ba ma fekkee ji. Parce que bii tant que maa ngi dund, maa ngi ñaan Yàlla bés bu ma fi bu amee rek, fu ma mën a fekk, Yàlla na Yàlla dimbali ma bu ma ñëw.
Amin, amin.
Parce que xéewal gi fi nekk daal, bëgg naa saa bu jotee ma ñëw sëmb ci ba tooy, delluwaat ba déwén.
Macha Allah. Macha Allah Ndaw. Xaaral def kër tàggatoo rek, incha Allah.
Waaw, xanaa ñu laaj suñu xarit bi nga xam ne mooy Mamar Ndaw. Jógee Ndakaaru ba fii, moom itam di suma doom ju baax, jarbaat. Lu ñu am moom ci lu baax rek lay dox. Ak diina.
Macha Allah.
Moo tax moom it wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaanal Yàlla. Bu fekkee amuñ benn question bu ma posé. Waaw. Waaw, suba li ñuy xaar mooy d'abord suba incha Allahu 10 heures jëm 11 heures danañu joxe caabi waañ. Waañ wi nag dafa am solo parce que sëñ bi dafa fokkoon taalibe yi ñuy lekk. Moom loolu moo doon yitteem. Xam nga daara dañu ne daara tilim ak tëdd ci suuf ak yooyu yëpp mënu ko yàq. Li ko mën a yàq rek mooy ñàkk a jàng wala ñàkk a lekk ba suur. Te it loolu moo doon yittey sëñ bi. Comme Yàlla dogal na daal, waañ wi pare na, Yaakaar naa ne lañ koy def du mën a të réew. Kon suba loolu la ñuy xaar. Gannaaw suba nag ñu dal ci li nga xam ne Moo ñu fi dajale.
moo ñu fi dajale.
Waaye suba daal incha Allah Momar loolu la ñuy xaar.
Ak AC bi ci ngot.
Waaw, ak assemblée générale bi. Suba encore 17 heures lañ koy def. Moo tax may wax ne daal ñi ngi ñaan mbooleem xale yi nga xam ne wala mag jànge woon Kokki, waaye nañ ñu dimbali samedi bi di leen fi fekk. Ñuy fekk la ñuy waxtaan.
Incha Allah.
Kenn ku nekk jël ci leçon. Boo demee xam la nga man nga def la.
Macha Allah Ndaw.
Loolu daal vraiment ñu ngi sant Yàlla di gërëm nag suma, comme ni ma wax, suma staff bii nga xam ne ñoom it Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Muy imam Abdoul Khader Diak, imam Abdoul Aziz Diakhaté, imam Babacar Dramé, di imam Mouhamed Niang. Parce que ñoom suma ay, mënuma wax sax wëllëre. Mënuma wax suma ay doomi ndey lañ. Waaye suma ay sëriñ lañ. Sumay wëllëre lañ. Doon sumay sëriñ ñu nga xam ne Yàlla moo ñu boole ba ñuy am 8 at, 10 at ba naga ni di ànd. Te ñu nekk ñu wér, ñu baax. Ñoo nga xam ne daara ji da jaral na leen lu nekk. Comme sëñ Fallou nag dégg naa muy wax ne daara ji bari ko diw la. Nu ci waay sambee rek ni nga ci tooyee. Kon nag ñun ñëpp daal dañ ci dugal suñ loxo.
Macha Allah Ndaw.
Vraiment Yàlla bu baax a Baax a baax.
jërëjëf. jërëjëf. Jërëjëf Ndaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ, kontaan nañ lool vraiment, alhamdulilah. Omar daal, ñi ngi leen di ñaanal, di ñaan 2S. 2S nag moom xam nga télé bu mag la, télé bu mag la, te ki ko yor ndaanaan la. Vraiment jamono yi may dégg gars yi naan gauche ak droite, daf ne attention, man caaxaan amul fii, moom day fay impôt mag yëpp am, xam nga loolu grand homme moo koy def.
Waaw.
El Hadj Ndiaye ñi ngi koy ñaanal Yàlla. Télé bi moom it Yàlla na mel ni Al Jazeera. Vraiment di gërëm nag Pape Sidi. Pape Sidi vraiment gis naa ne mi ngi jàpp ci daara yi bu baax a baax.
Waaw, ak ci néew doole yi.
Dafa jar a sonn. Moo tax ñi ne ci rajo yi tamit, il faut ñuy dem ci daara yi di xool ni muy demee. Day tax daara yi gën a góorgóorlu. Waaw.
Ba soññ.
Nañ ci kii bu baax.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Ndaw, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla fay yiw, macha Allah. Kon incha Allah nu ngi noonu lan leen dital ci àjjuma ji ci ak sëñ Alxaaji As Ndaw ci waxtaan bu am solo bu am yaatu bi. Ñaan Yàlla rek mu bàyyi ko fi lu yàgg, mu yàgg fekk bis bi. Jaral na ko te loolu ñëpp xam nañ ci dara, ndax ni mu ko waxee rek fekkoon na ko ci àll bi, te jotaay yi daan na am avant sax àjjuma ji, waaye nekkoon ci àll bi rek, waaye nag ngir Yàlla ak pastéefam ak nangu ñaanu, nangu ñaan gi mu ñaan suñu borom ba Yàlla defal ko mu fekk ko, Yàlla na ko yàgg fekke te at mu ñëw rek gën a ala doome incha Allah, ni ko Cheikh Mansour borom daara ji daan waxee rek incha Allah. Kon ñu leen jox di daje ak beneen gan incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amal fulla, xale bi, lu metti metti, jàppal sa diine.
Amal fulla,